Mbokk yi, daleen ak jàmm seen chaîne télé Dakar Live TV. Tey ji jëmm ji ngeen gis ci écran bi muy suñu papa Père Assane Tall, ay atam toll ci 77 ans, nekk fii nii nag ci prison Rebeuss, dundoon lu métti ci kaso bi, ñu emprisonné ko pour 30 ans de prison ferme, mu dund ko ak méttit boo xam ne bu yéemee. Ni ngeen koy gisee nii nag, muy jàmbaar boo xam ne saa su ne day dimbale ay ndawam, ñenn ñi nga xam ne muy ay dëkkandooyam, di jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ak moom, ay seede yu rafet lañ jële ci moom, muy papa bu exemplaire. Tey jii nag ñu ñëw doxantu ba fii nii ci prison de Rebeuss, ñu fekk ko ci cavane gii nii ngeen gis nii fi mu dëkk, téyewaale njabootam, uf leen. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dellu si waat expliquer leen lan moo ko dugal prison ak jaar-jaaram ak lépp. Papa, ñoo ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw, di leen ñaanal li ngeen def lu baax la. Fii moom yàgg naa fi trop trop trop, waaye nag nattu day dal ku nekk. Natt réew moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, astama ak man dal sëñ Touba, waaw, dal ñu kilifa yëpp yu bari. Ci natt moom jombul kenn. Waaw, ba fi duggee ba léegi ci kaso bi maa ngi ba génn, maa ngi fii ci mbedd mi, bu jógee ma fi. Bi ma jug 7 ans laa def fii ci mbedd mi. Waaw, bi ma génnee def naa 30 francs ci mbedd mi, ba ma génn ci mbedd mi nag ne du ma.
7 ans nga def ci mbedd?
Ci mbedd bi, waaw, ci biir ma def te 30 ans.
30 ans.
Waaw.
Ba ngay dugg ci kaso bi, ñaata at nga amoon?
Boobu day amoon ba jaw.
Amoo woon?
Waaw, ba amoon ba jaw, waaw.
Ci kaso bi nga saxee béjjaaw?
Waaw, ci laa màggee ba sax fi ba jaw ba commencé màgget.
Ndeysaan.
Waaw.
Lan moo la dugal ci kaso bi?
Non, problème mu famille rek. Xam nga lëj-lëju famille yooyu rek, héritage yi moo ma dugal fii, loolu moo indil problème ci la sama problème yi foofu la soxla ko. Waaw, waaye nag xam na Yàlla moo ko dogalee noonu rek, waaye maa ngi koy sant suñu borom, waaw, di ko gërëm, te xam naa ne moom Yàlla may na ma wér, may na ma kattan, may na ma xel. Waaw, waaye nag li nga xam ne nii mënuma dugg ci intégré ci société bi, c'est-à-dire bu ma mu bëggee jóge fii dugg ci société bi, ñi dem di ñëw rek lay, ñi dem ka génn kaso di dem di ñëw lay melaat rek. Te loolu neex ma mooy booy yi ngay gis nii yëpp ay pression de famille, amul bandi. Bandi sax amatul léegi. Te depuis ca yaadi kon te ñëwoon jëkk ñoo doon bandi, ils ont opté pour ça, mais léegi bandi amatul, ay pression de famille rek ñoo fi dugg.
Boo ñu doon wax sa jaar-jaar, yaa ngi ñuy fàttali ne que jaar-jaar bu xaw a métti nga amoon.
Métti na. Métti na, métti na.
Tamit nga nekk nit koo xam ne doon bañkat.
Waaw.
Loo doon am benn souvenir boo xam ne yaa ngi koy fàttaliku te mu métti la lool, si c'était à refaire ndax di nga ko defaat, mooy lan?
Non, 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 mooy li ma def ba dugg fii rek. Loolu moom bu ma ñaanu ma, dama ñaanoon Yàlla ne bu ma naree génn fii di defaat loolu, Yàlla bu naa toog fii rek. Yàlla nag jàppale ma ci ma toog fi. Waaw, ma fa toogee comme ni ma ko expliqué ñëlee rek. Waaw, dama fi toog ba mu yàgg, benn bés ma génn ci tëdd ci ajuma ji, gént bunt bu ubbeeku fii. Bi mu génnee, ma génn ci mbedd mi ne waa lii la, kañ lañ fi def bunt bi? Fii buntu amu fi woon. Ma ne waaw, lii lan la? Ma ne beneen miir encore ñëwaat ci ginnaaw, wëraat kaso bi bu gën a sut kaso kii bi, nga xam ne doo gis dara ndax miir bu gudd. Ma ne xanaa bu ma toppee miir bi wër ba fee dinaa gis fu ma jaar ba génn. Mais mu ñëwaat ba mu delloo siwaat ma fi ma jógee. Ma ne kon fii la ma Yàlla yemale. Yàlla daf ma jéggal na ma, waaye daf ne ma yem fii, ma yem fii ci misaal. Waaw, moom moo tax ma yem fii di xaar.
Nga am benn ndaw su réew mi mu tudd Ngaaka Blindé.
Waaw, Ngaaka Blindé ku baax.
Social wax ne da lay jële fii yóbbu la ci kër.
Waaw, loolu la wax.
Nga ne doo ko nangu. Fii moo la gënal.
Waaw.
Lu waral loolu?
Non, boo gisee ma wax ko, ñii ñoo tax, ñii ñoo tax parce que ñi am kóllëre te ñii amuñu kenn, dañoo jóge ci kaw. Bu doon ñu bon sax ma mën a wax, waaye dañoo jóge ci kaw ko di dimbali seen njaboot. Ñoom ñoo yore seen kër yëpp. Bu ñuy dem dañuy lu ñu amoon ci liggéeyoon ci année bi yëpp, tabas korité ñu dem yóbbul ko seen yaay ak seen mbokk yi ci dëkk ba. Ci la ñu sëgg. Duñu def lu bon, duñ ko wax, duñu naan sàngara, duñu tux. Tu vois, ñoom daal liggéey rek la ñu xam, dimbali seen njaboot. Moo tax ma gën leen a jàppale. Waaw, Yàlla daal moo ma xiir ci ñoom, ma nekk ak ñoom di leen jàppale. Bon, bu ñu ñëwee nag amuñu kër gi ñu nekk dafa xat, amuñu kenn ku fi nekk.
Waaw, amuñu fuñ fa tëdd, dañuy fees ci biir kër gi, am di tëdd ci mbedd bi. Waaw, léegi bu ñu tëddee ci mbedd, am na ñoo xam ne ñi dañuy ñëw, gars yu sàggan yooyu ñëw naan dañuy sàcc seen portable wala di yàkkataan ak yooyu. Ah, ma dàq leen fii la chaque nuit, presque chaque nuit, des fois ma ñu jaar fii, ma dàq leen, ñu dem seen yoon. Waaw, man leen ñii duñu caga, boo leen di wuti da ngay dem feneen. Voilà, bugguma woon ci xeex ak kenn nag. Dama lay wax, boo dëgëree bopp, ma woo garde wax ko. Waaw, ñu jëlee leen fi, ñoom ñu dem seen yoon. Waaw, ba léegi sax ñu ngi leen di lëjël, waaye nag xam naa temps yi comme dañuy tabaski dinañu noppalu. Waaw.
Kon ci genre difficulté yooyu jot nga ko dund?
Waaw, dund naa ko fii kay. Ba léegi ba am na fi, waaw.
Waaw, léegi papa, yow exactement Ngaaka Blindé ne cabane bi nga xam ne nga nekk, daf la koy defaraatal. Defaraatal la ko ba mu yees. Parce que ñoo ngi waaj a jublu ci nawet.
Nawet, waaw, muy taw.
Te yaakaar naa ne fii boo toogee nii say bagage yëpp dinañ yàqu.
Waaw, gisoo ma dem démb rek laa dem wuti ay ci magasin yi jaay tapis yi, jaay ay kii seen toile yi ñu desal foofu, moom laa ne ñu fay leen, ma jënd ko, ñëw ñaw ko pour waaje ko muur fii quoi, pour ñoom ñi nga ñu mën a.
Ngaaka bett la teraanga bu mel looy wax Ngaaka?
Waaw, Ngaaka kay di ko gërëm, di ko sant rek, mais di gërëm, di ko sant, te xam na ne Yàlla moom ku ko bëgg la. Yàlla moom boo gisee xale Ngaaka borom bopp la, boo gisee mu def lii, xam na ne man du ma koo xam ne kii ku jubadi laa, moo tax mu def. Waaw, daf ma xool, mu expliqué ni ngeen ma laajee, ma expliqué ko lépp, mu ne ma naa la jàppale, sama kattan borom dinaa la jàppale, waaw, ba nga am foo nekk. Waaw, ma ne ko waaw, d'accord. Ma ne ko nag nekk.
Kañ lay ñëw seet si la?
Ñëw na fii moom, xam naa tournée bi tax ñëwul, mais temps yële moom yëpp chaque presque 2 jours, 3 jours mu ñëw guddi guddi, ñëw mu ñëw fii, am lu ma jox ne ma teel ci li demal. Mi ngi ma naan sax tabaski ji dinaa ñëw tabaski ak yow, waaye nag mën naa ko jéggal parce que dëkk bi dafa métti quoi. Naa ko jéggal rek ba beneen yoon. Waaw.
Ndeysaan, boo doon am benn message booy lancé à la jeunesse sénégalaise.
Jeunesse.
Tamit ñenn ñi nga xam ne ñooy def genre bénévolat yu mel ni Ngaaka Blindé.
Waaw.
Lan nga leen di dénk ñu mun di leen jàppale?
Waaw, ñuy jàppale rek, parce que bon, léegi xam nga booy ñëpp ñi métier bi la ñu intéressé wu di jàng métier, mais duñ ci yàgg. Lu tax duñ ci yàgg? Parce que dañu bëgg xaalis, parce que métier boo koy jàng ak ñun buñ ko doon jàng bokkul. Ñun buñ koy jàng seetuñu ci dara loo xam ne lii xaalis la. Ñu daan jàkkal mokkal, am suñu atelier di liggéey. Waaye léegi ñoom dañu bëgg di jàng métier, bëgg am xaalis. Kooku ak drogue bi ñu dugg ak tux yamba beeg drogue bi moo leen yàqal seen àdduna. Loolu moo leen empêché, te loolu ñu ngi ko def rek pour éliminer stress yi ñuy am, pour bañ a mën a dugg ci yenn problème. Boo fi gisee ku fi dugg tamit, da ngay gis jeunes yi, ku ci dugg fii rek pare na, dootul da nga naan kii du liñ koy kii bul da nga naan kii day mel ne xar ganaar. Waaw, luñ ko wax mu foo jaaral fi mu jaar fa. Waaw, ñi fi doon dëgër bopp ana ñu? Ñeneen ñooñu dem nañu. Waaw, dem nañu.
Dëgg la.
Waaw.
Papa, am nga njaboot?
Am naa njaboot, am naa njaboot, am naa ñaari doom, ñu ngi fii.
Am nga ñaari doom. Waaw, ñoo ngi lay taxaw ñoom?
Waaw, ñu ngi may taxaw, mais seen loxo jotul seen ginnaaw.
Seen loxo jotul seen ginnaaw.
Waaw.
Ana seen waajur bu jigéen?
Seen waajur jigéen ñi ngi fi, ñoom lañ dëkkal sax, ñoom ñaar la, waaw.
Ba nga nekkee ci tolof tolof, ndax seen waajur bu jigéen am na taxawaay?
Ñoom dinañ ñëw Dinañ ñëw ñoom kay, ñoom tubaar fa kàll. Waaw, dañ fi doon ñëw bu baax a baax a baax, dañ fi ñëw chaque jour.
Lu waral tàqalikoo bi ak seen waajur bu jigéen bi?
Non, man li ma nekk fii ba nar fi yàgg rek a tax ma bàyyi ko.
Ah, moo tax nga bàyyi ko.
Ma bàyyi ma Wax na bu sonn, ma ne ko non, da ngay dem.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ma ne ko bàyyi ko, waaw. Ba mu ko defee, ba ma ko bàyyee it, Yàlla defal ko ni ma ko mu wërsëg, benn commerçant bu mag nekk yóbbu ko Italie, ba léegi tabax na këram.
Ah.
Waaw.
Soxna si nga nekkaloon?
Waaw, soxna am na waaw.
Am na beneen commerçant bu nga xam ne takk na ko ba yóbbu ko Italie.
Waaw, ba indi ko mu am fii kër, léegi mi ngi fii.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, ñibbisi na Sénégal.
Waaw.
Ndax ma ngi lay nemmeeku di la seet?
Waaw, ñibbisi na. Waaw, mi ngi fiy ñëw léeg-léeg bu kii rek loxo am jot ginnaaw. Xam nga dëkk bi dafa naqari.
Dëgg la.
Liggéey bi, dund bi dafa métti. Xam nga ndekki, añ, reer yombul.
Dëgg la.
Gis nga yéen ñi ñuy liggéey ñëpp dañuy suturlu nii rek, ah, sol yére yu set, yére yu baax, di dox di régler suñu bopp, waaye ke li ñuy am doyul.
Dëgg la.
Waaw, moo waral du détournement yi ngay gis nii yëpp, loolu ko waral.
Dëgg la. Waaw. Dañoo dajale léegi suñu benn yaay boobu mu témoigner lu yéeme ci yow.
Waaw.
Ne jaamukatu Yàlla nga. Waaw. Doo waxtu du la rat, du la raw.
Waaw.
Te ba léegi yaa ngi def lu lislaam di santaane.
Waaw, loolu rek fi am. Yàlla, alxuraan, jeex na. Yàlla rek, alxuraan dëkku ci, amul leneen loo xam ne lii Yàlla digale na ci. Jaamu leen ma. Xam nga fii prison la. Ba sunu maam Adama lekk ci garab boobu mu leen doon tere, ci la ñu dàq wàcce ñu fii. Fii prison la. Mais boo toogee fii tamit, beneen prison mu ngi, beneen bii moo ci tegu. Te bii sax am na beneen bu nekkaat ci biir encore boo toogulee. Waaw, boo yemulee ñu dugal la ci boobu. Waaw, ñetti prison yi ñoo fa am.
Looy dénk Ngaaka Blindé mi nga
Di ko gën, di ko gërëm, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Li mu bëgg moom moo ko xam. Ci kaw li mu bëgg lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla na fi mu bëgg jëm ci lu baax, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Yàlla lafal ko cat, dindil ko cat. Waaw, cat mooy yàq lu bari. Waaw, cat, tooke cat, tooke bët, tooke làmmañ baaxul. Yooyu moom musiba la. Sëñ Tuubaa sax dinañ ñu moytu loolu. Waaw, loolu boo bu dañee ci yow rek, parce que nit ku nekk Yàlla da koo pare ba pare, da koo defar ba pare, ba pare ko wàcc ko ci suuf. Kon nag dara manqué wu ko. Bu ko defee nag seytaane rek moo leen di, moo ñuy yàqal, mais nit moom bonul. Waaw, nit bonul, nit ku baax la. Waaw, jërëjëf, sant yow, di la sant yow tamit. Ku baax nga, ku laabiir nga, xor ku am yërmande ngeen. Jërëjëf, maa ngi lay ñaan yal na Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, mujj gu rafet.
Mais mon père, kàddu gu mujj gi lan lay doon? Bu fekkoon ne am na autorité yoo xam ne dinañ bugg a ñëw jàppale la, jëlee la fii ngir nga mun a delluwaat ci occupation yi nga doon dox, jàmm amaat ci sa coobare bopp, lan lay doon?
Loolu lay su ma ko mënee am, dina ma naa ci gën a sant suñu borom, dolli ci li ma ko santoon. Waaw, comme dama toog ci situation boo xam ne fii man rek nekkuma fi, dama fi nekk ak ay ñoo xam ne ñii dama gis ci ñoom ñu ñu war a dimbali, ñu war a jàppale. Kër gi ñu nekk baaxul. Waaw, dañ fi bari te dañ ñëw di daan seen doole. Ba ma am ñu mën a ñëw fii ñoo xam ne jàppale leen ba ñu defaraat seen kër gi ba mu baax. Waaw, ñoom sax dañuy rus ku ñëw fii di dugg foofu. Boo fa duggoon di nga xam li ma la wax lu yéem la. Waaw, ñu jàppale leen ñu mën a, man it ma am foo xam ne dinaa fa mën a jaamu comme ni ma doon jaamoo sunu borom ci kaso bi, mu continuer di ko jaamu. Fu wéet daal laa bëgg, foo xam ne dinaa am na ne am na ñu fi ñëw di ma wax ñëw fii, mais loolu du ma dugg ci famille, parce que ci famille laa amee problème. Waaw, du ma dem dugg fenn. Am na ñu bëgg ma héberger, mais man ne leen daal am na ñoo xam ne dañu ay kilifa la ñu ñëw fii, ma mën naa la yóbbu sama, man ak kooku man du ma ko def, du ma def loolu. Man daal su ma amee loo xam ne mën naa ko, maa ko moomal sama bopp, occupé sama bopp, di fa jaamu sama borom comme ni ma doon jaamoo. Beneen kaso boo xam ne daal maa ko yoral sama bopp, tëj ci sama bopp laa bëgg.